Saa yoo leen gisee ñu jóg rek am benn diabolisation rek, xamal ni affaire bi muy yàq seeni mbir. Waaw, loolu kese la, parce que affaire bu yàqul woon dara du ñu jóg naan noonu nañu kii fii diabolisation, nañu tëj kii, tuumaal, fen, sos quoi, bind yónni seen journaliste fen naan ay xaw ma malfaiteur ak ay nangam. Sénégal dafa neex. Sénégal day gis hôpital naan day xas hôpital buy xas néeg quoi, néeg boo xam ne dañ ko lal mu nekk drap mu, xam nga, néeg bu ñu orné mu nice, hôpital toog di ko xas quoi. Mais dangay gis ñoo xamante ni bu dee malfaiteur rek, lépp lu ñu tudd ci njuuj njaaju Sénégal ñoom ñu ngi ci. Ñoo ñooy toog di jiiñ ay nit quoi, ay gor yu set daal ay malfaiteur lañ. Trafic arme yi Sénégal fan lay jaar? Ban dëkk lay jaar? Ñëpp xam nañ ko. Ñan ñoo ko fay jaar? Ay soi-disant doomu sëriñ ak i sëti sëriñ. Loolu yàgg nañ ko fi wax, loolu du tey, yàgg fi dégg trafic d'armes yi nga xam ne dañ koy jaarale ci seen dëkk, ñu ne ay doomu sëriñ di ci dugal ay sëtu sëriñ. Loolu yàgg ngeen ko dégg. Ñoo ñu leen gën a nekk malfaiteur dafa am ay trafic d'armes, trafic comprimé sax yu dugal ci dëkk bi, seen dëkk yooyu lay jaar, ba ci yenn drogue yi, yenn yàmbaay, seen dëkk boobu lay jaar. Loolu yàgg nañ ko wax. Comme ñu mel noonu, est-ce que am nañ dara loo xam ne dañ koy wax naan dañuy jiñ nit ñi ay malfaiteur? Ñoo gën a nekk malfaiteur ñëpp, ñoo gën a yées ñëpp. Ba pare naan ñoom ñooy jiiñ ñeneen ñi quoi, fekk ñoom dañoo set ñëw di leen tuumaal quoi. Ah, jamono yi Abdou Diouf, Senghor ba Ablaye Wade, lépp loo xam ne Sénégal ñu ngi ko fi dugal ci loo xam ne naka su dul noonu la, ay sinébar ak yeneen ak yeneen, seen loxo mu ngi ci. Ku leen gën a nekk malfaiteur dafa am. Ñu naan dañuy jiñ nit ñi malfaiteur. Sàcc yi, hectare u Sénégal yuy sàcc, ñaata ay hectare la ñu yor ñoom sàcc ko? Temps yii passé génnoon nañ fi jiiñ Bass Abdou Khadre 9 hectares, 9 hectares, 9 hectares. Fan yee passé la ñuy ne Bass Abdou Khadre jamono Abdoulaye Wade am na 9 hectares. Fan la ko jëlee? Loolu léegi ñoo ñooy jug naan ñoom dañuy jiiñ ay nit quoi, naan ay malfaiteur lañ quoi. Ñoo yónni seen journaliste ñuy fen quoi, di bind naan ay malfaiteur. Te boo demee ñoom seeni njaboot bu ñu la woowee, ña fa fekkoon nañ la naan non, affaire yi fekk ñu fa dara, fekk ñu fa dara. Ay lu ñu wax mooy ay détention ba affaire yi dal, loolu la ñu wax. Ñoom seen journal bu ñu génne indi ay affaire teg, mu ngi noonu. Tey damay dajji bindu Serigne Touba, moom laa ñëw di dajji tey incha allah. Xaw ma sax temps yooyu quoi, incha allah. Mbokk yi, léegi ñu génn. Waaw, instant bi xoolal fo ba mujjee woo comme mujjee woo da ko doon xoolal. Instant bi foo mu nekk mooy imam bi, moom mooy chef bi. Ñëpp day ñëw sax, gars yi jox ko lal bu gën a baax, da ko imaam kaay, lal bii sax lal la. Da ngeen xamul rek, ñoom dañoo doo suufee lu leen gën a dañoo dof quoi. Des fois Yàlla day yàlli, day yónni kenn def ko benn mission fenn pour mu dox doxi mission génnaat, mais ñoom dañuy comprendre, jàpp nañ loolu dañ ciy màbbu sunna quoi. Da nga dof, da nga delaw, dañoo jàngul nag, dañoo xamul sunna Yàlla ci kaw suuf ak ñi nga xam ne ñooy woote ci diine Yàlla, xamuñu ko. Ba njëkk a ñëw, gars yi dañ doon bir wi ban bir wi da ngeen fi gis bir wi. Kii nee na bruit, ah, dafa am bruit, dafa am bruit wala non? Waa ji laa dégg mu naan bruit, je ne sais pas. Non, gis nga, xoolal, ñoom ñooy dooleel sunna, duñ ci bàyyi xel. Ñoom saa yu ne dañuy daan ko, saa yu ne dañuy tëj wala dañuy indi ay affaire ci lañuy dooleel sunna, duñ ci bàyyi xel. Dañuy nelaw. Waaw, lii dafa tiital, lii dafa tiital kuy woote ci yoonu Yàlla, dafa tiital kuy woote ci sunna. Wala sunna yi tiitalu ko, lijjantuwuñu yi sax, da ngeen a comprendre rek.
Sant nañ baax.
Voilà.
Yéen a may dégg.
Xaaral, xaaral Bachir, xaaral Bachir, xaaral.
Loo wax, Alpha?
Sëñ bi lu mu ne xasida moo gën bépp mbind boo ci xam.
Sëñ bi dafa wax ne xasida moo gën bépp mbind.
Waaw, bépp mbind buñ bind ci kaw suuf.
Mën nga maa indil fu mu ko wax, bayit bi?
Xam nga téere bi di Saan Ilaahi, xam nga ko?
Bil munaajaati, waxal.
Voilà, nee na kataba Allahu tabaraka wa taala anna hadihi alqasidata ahabu ilayhi subhanahu min kulli qasida.
Loolu la Sëñ Tuubaa wax ci xasida gi.
Waaw, loolu la wax, waaw.
Léegi firil ma kataballahu googu lu muy firi.
Te sa waay, man wax naa la ko waaye firi naa ko tamit. Ah, moo delloo ko.
Parce que Li nga wax doonu ko, Alpha.
Mooy Yàlla bind.
Waa, Déglul, déglul.
Kataba mooy lan?
Da nga maa laaj.
Kataba mooy lan?
Waa da Alpha, da nga maa laaj, da nga may déglu ma tontu.
Kataba mooy lan? Non, yow yaa ma laaj. Non, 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 yow yaa ma laaj, yow yaa ma laaj.
Man maa la laaj.
Waaw.
Man maa la laaj.
Waaw.
Alpha.
Yaa ma kataba lu muy firi.
Yow yaa ni ma waaw, parce que dama bëgg li ngay wax nga xam ci dara ba pare doog cee wax.
Xam naa ko kay.
Benn waaw, non.
Xam naa ko.
Xam Alpha, déglu rek.
Xam nga moo tax ma jàngal la bayti bi. Su ma ko xamoon dama jàngal bayti bi.
Da ngay déglu, xamoo ci dara, ndax boo ci xamoon dara, bayit bi nekk ci kaw mënoo ma koy wax, bayit bi ci topp yi.
Non, ba tax la man bayti bi nga soxla. Indi naa. Xaar, xaar, xaar. Oh, sa waay, xoolal, doo fi nekk di jaxase waat. Bayti bi wax naa la ko, da nga wax ma jàngal la bayti bi, jàngal naa la bayti bi. Kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alqasida, kataba Allahu tabaraka wa taala anna hadihi alqasidata ahabu ilayhi subhanahu min kulli qasida. Yàlla moo bind, moo addu, moo décrété ni xasida bii moo gën bépp xasida bu ñu gën ci kaw suuf. Waaw, xamoo ka xam nga ko li jéem a sànni nit ñi. Ubbi sa micro léegi, kaay layal ko, fekkee mën nga ko layal.
Baatu ahabu boobu nga wax dèjà daa firiwul gën, muy benn.
Wax moom.
Ñaareel ba mooy waa dé
Ah, oh, sa waay, moom la Yàlla gën a bëgg.
sa waay Alpha, da ngay déglu. Man doo fi nekk waa déglu.
Moom la Yàlla gën a bu ma sosal, oh, bu ma sosal, bu ma sosal, bul sos, dañ lay déglu. Moom la Yàlla gën a bëgg, bul sos.
Xam nga yow sa problème, benn problème nga am mooy da ngaa yore sa live, ku wax nga mite ko.
Non, boo sosee dama lay mite.
Waa déglul.
Soo ma sosalee dama lay mite. Moom la Yàlla Moom la Yàlla gën a bëgg.
Ku la
Lu Yàlla gën a bëgg, lu Yàlla gën a bëgg, loolu gënul.
Alpha.
Waa xar xar, lu Yàlla gën a bëgg, loolu gën na wala gënul?
Waaw, da nga may déglu ma wax, dafa am lu mu la bëgg a wax ba noppi doog a ñëw démontrer la xasida bi.
Ok.
Tontu la yow benn par benn boo bëggee. Man mën naa fee nekk ak yow ba 5 heures du matin.
Ok. Léegi Firil ma, léegi firil ma xasida bi.
Léegi balaa maa firi ba pare, dafa am lu mu la bëgg a wax yow. Te boo ma dégloo, bu ñu paree ma firi. Waxuma la jëmmi bayit bi nga wax de. Xasida gi bopp ba minel bidaaya ila nihaaya mun naa la ko firi buñ ci paree. Loo ci bëgg it ñu arabal la ko, parce que yow dèjà dara nga xamul ci wàllu naxu, moo tax xëy na ngay waxee ni ngay waxee.
Ok, léegi yow xam nga naxu, léegi yow yaa xam naxu.
May ma, may ma, may ma.
Léegi firil ma bayt bi, firil ma bayt bi.
May ma, ci lay ñëw. Da ngay dal rek, Alpha. Man munoo maa waaxu comme ñi ngay def nii.
Yow yaay waaxu.
Xale la.
Yow kay yaay waaxu.
Loolu, sois responsable.
Firil saay, oh sawaay, firil ma bayt bi. Li nga waxee waxuma ko. Bayt bi firil ma ko.
Xam nga sa problème mooy yow bopp bu rëy ngay waxee fii may wax ak yow.
Sawaay, chet, li ngay wax waxuma ko.
Loolu indiwuñu fi. Xam nga waa déglu, xam nga da ngaa nekk ci
Saay. Sawaay, da ngaa ñëw indi ay esprit kii, xaaral ma wàññi ko, xaaral ma kii ko. Sawaay, yooyu du fi jàll de. Firil ma bayt bi, loolu laa la laaj, firil bayt bi. Nee ni ma ko firee baaxul, yow firi ko.
Voilà, léegi dafa am mën nga maa may benn 2 minutes, bu ko weesoo bu la neexee nga mit ma wala nga
Non, temps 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 amul. Non, non, temps amul. Non, firil bayt bi, firil ma bayt bi. Yow bi dégg naxu, xam naxu.
Alpha.
Firil bayt bi.
Alpha. Dama la bëgg a xamal ne la Munzu Sanawaat ay at yu baree ngi nii, man maa ngi lay gis ci réseaux sociaux, bokk nañu sax groupement ak yow WhatsApp. Musuma wax nga wax, xam nga li tax?
Non, loolu yitteewuñu ma. Sawaay, firil, sawaay, firil bayt bi, firil bayt bi, ñu dem ñu avancé quoi. Vraiment, li ngay wax ni daf ñuy tardé rek.
Yow sa Sa panel bi démocratie amu ci.
Firil bayt bi, ñu avancé. Non, am na démocratie ba dama am sama choix.
Bu amee démocratie, may ma ma tontu la.
Demande yi dafa bari, demande dafa bari. Yow da nga ne bayt bi di ko firee.
Yow Dèjà yow kii paa bi fi duggoon di wax li ko neex, ñaata minute la toog di wax?
Non. Waay. Attends.
Li ngay wax li ngay wax waa déglul.
Paa boobu sama gan la. Dama ko invité.
Déglul. Li ngay wax Moom ne déedéet, invité woo ko parce que nee na dafa romb gis, dafa romb gis ko.
Kooku layalul. Man maa ko invité, layalul.
Am na.
Kooku layalul.
Non, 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 Xam nga
Da doon dajji, kooku da doon dajji. Layalul. Yow da nga ñëw pour layal. Yow da nga ñëw pour layal.
Taasub baaxul ci dara. Par parloo baaxul ci dara.
Sa waay, déglu. Sa waay, xaaral, sa waay, xaaral.
Nit da ngay juste.
Sa waay boo Sa waay, sa waay.
Ab jullit day dugg. Ab jullit day juste, rawatina.
Kooku da doon dajji. Ok, yow da nga ñëw di layal. Layal ma bayt bi, firil ma bayt bi. Da nga ni ma firee baaxul, firil ma ko, firil ma ko. Donc ubbil, ubbil, ubbil micro bi léegi, firil ma bayt bi sa waay. Loolu kay yomb na. Loolu waruñu nekk fii di ñu kii.
Alpha, man dama bëgg ak man ak yow suñu waxtaan ñiy déglu jariñu ci.
Non, ñi ngi déglu, non, ñi ngi déglu.
Am ci kaw lan waa déglul.
Soo firee bayt bi dañ jëriñu.
Xam nga loolu.
Non, soo firee bayt bi.
Wallahi, sama liggéeyukaay laa nekk nii te bëgguma dem sama kaw buru bi di ma jàpp, te mën naa toog fii fanaan fi ngir yow. Xam nga leen rek laa bëgg, leen rek laa lay ñaan.
Waaw.
Lenn rek laa lay ñaan, yaag say modérateur, lenn képp mooy nga fexe def de telle sorte que man ak yow li ñuy waxtaanee nii, képp ku ñuy déglu dana ci jariñoo, moo xam muy ahlu sunna, moo xam muy tasawuf, moo xam muy chia, mooy xam lu mën a doon.
Waaw, ci lañ nekk. Waaw, ci lañ nekk.
Waa déglu rek.
Ci lañ nekk. Moo tax ma ne nga firi bayt bi.
Boo jàppee ni yow Boo jàppee ni yow Yàlla subhanahu wa taala, sariatul islamiyya wa sunnatu rasul yow la gën a ñor, da ngay nax sa bopp. Ñoo la gën a nekk.
Waxuma loolu de. Man Waxuma la loolu de.
Waa taxawal rek. Man sunni la man mi fii may wax ak yow.
Non, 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 ba tey, ba tey waxuma la loolu. Yaa may wax loolu ma waxul.
May ma ma àggale.
Sa waay, firil ma, firil ma bayt bi Mubarak, jàpp si waay, temps bi day dem quoi, parce que nit ñi dañoo bëri. Firil ma bayt bi. Non.
Nee na ah baax na, dégg naa nee ko xaalis bi ma waroon a envoyé, envoyé ko. Bismillah, Alpha.
Firil, firil bayt bi, firil bayt bi.
Alpha.
Waaw.
Dama laa ñaan li wajhillahi subhanahu wa taala, ngir jëmmi suñu borom képp, nga déglu ma, ma wax la li ma la bëgg a wax. Daa am lu ma la bëgg a ñaan.
Non, man nekk
Su ma la ko ñaanee ba noppi, soo ma ko mayee ñu continuer, parce que loolu daf may permettre man su ma la firilee bayit bi ba noppi, nga mën maa bàyyi ma défendre sama bopp.
Waay, waa xaaral, xaaral, man néew ma fi di la bàyyi ngay wax, ngay développer.
Léegi bayit
Dañoo am benn affaire bu ñu ne moom la ñuy waxtaane.
Waa léegi ñëwal ci
Mooy bayt bi. Nee nga ni ma ko firee baaxul, yow firi ma bayt bi, après ñu avancé. Jàpp si rek nga layal ko quoi.
Mën ngaa def leen. Bayit bi am nga capture bi? Parce que déjà
Non, bayt bi man yor naa ko, bayt bi mokkal naa ko, yor naa ko. Soo amee li ma ci soo amee li ma ci jàng baaxul, soo amee li ma ci jàng baaxul, ne ma bii baaxul, wax ma.
Non, da nga cee juum, da nga cee juum. Da nga cee juum, moo tax ma bëgg laa jubanti, moo tax man la dugalal capture bi.
Juum bi fan la nekk? Yow xanaa mokkal ko, waxal, maa ngi dégg. Yow mokkal na ko, waxal ma dégg.
Da nga cee juum.
Waaw, waxal, waxal, waxal ma dégg. Yow waxal bayt bi.
Xam nga Alpha, yow sa problème mooy boo juumee doo nangu.
Non, dama juum. Léegi waxal bayt bi, waxal yow bayt bi, wax ko, waxal bayt bi.
Non, kii da ak gone la goo xam ne daa jàggu daara, ma bëgg koo jubbanti te nanguwul, bu ñuy wax Alpha.
Baax na, maa koy wàccee. Gis nga, nangul firi bayt bi, nangul indi bayt bi. Bayt bi sax moom xamu ko.